Seet si sa xoloo ni set setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokk di la doole.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Ni nu ko baaxoo suba su ne, waxtaan wi tey jii dañuy waxtaanee wérgu yaram. Altine june ma ne su caa bañ a dikkaat ak yéen ak coronavirus gi, waaye bu nu ca jógee jox leen kàddu gi yéen mbokki déglukat yi ci wàllu mbëkk meek li ci mën a doon saafara ak lu ci mën a indi tan. Tey nag ci wàllu waa CNEPS di Service national pour l'éducation ak information pour la santé, dañuy ànd ak kilifa geneen, Ibou Guissé, ndax docteur Ousmane Gueye dafa nekk ci yoon tey ji. Docteur Guissé, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu yow it sa ànd ak RFM.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu sa auditeur yëpp. Damay ma nag ma gërëm la. Parce que aussi mbas bi depuis 8 weer ñu ngi ci xeex bi. Di ko xeex te boobu ba léegi suba ku nekk nga jokkoo ak suñu directeur Ousmane Gueye bi nga xam ne tey nag dafa jël avion war a dem ànd ak ministre bi dem tey. Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf Guissé. Xam naa ni ak ngelaw li il faut que nga làqu as lëf ci benn bërëb boo xamante ni déglu bi dina gën a neex. Nga baal ñu rek taxawandi fenn fi ab diir, ñu waxtaanee coronavirus gi, tolluwaay li ak matuwaay yi nga xamante ni wares na wéy di ko jël, ndax réew mi gis nañ ni fan yi demoon na ba ñetti cas, waaye bu ñu demee ba gis mu yéegaat as lëf lu ëpp 10. Voilà, sëñ Guissé, kon coronavirus gi tey jii waxtaan wi mooy naam ñu ngi sant suñu borom bu baax, ndax bu dee ci wàllu patient yi ne ci loxoy kër docteur, daanaka baaru 50 yi wàcc nañu ko, waaye ci nombre de cas yi, ci lu wuuteeg ñett yëfi woon ay bés yële, yëf yaa ngi yéegaat ba 10 ak 10 ak nangam. Nan la ñu war a taxawee?
Waaw, xam nga askan bi dañu war a xam ne mbas bi bi mu tàmbalee mois de mars, le 2 mars. Ci benn cas lañ déparé. Ci benn cas lañ déparé. Benn cas juróom ñu tey jii 10,000 ak lu teg. Donc tant que ñu ngi am benn cas, dañoo war a gën a taxawal am ci yokk suñu ndëgërlaay. Respecter mesures barrières yi. Tant que benn cas rek ñu ngi am ci dëkk ba tax na waruñu bàyyeeku xalaat ne affaire bi mbas mi jeex na fii ci réew mi wala wàññeeku na bu baax ba tax ñenn ñi commencé waat bàyyeeku. Wax dëgg Yàlla, ñu góorgóorloo tuuti rek, daal di fi mbas mi dinañ ko fi jële.
Léegi mu jeex, incha Allah.
Te góorgóorlu bi nag, li nga xam ne waa kër docteur digle nañ ko, jafewul, Alaaji Asan. Maanaam takk suñu masque, Dendandoo bi ñu sorante 1 mètre.
Waaw. Loxo yi
di raxas suñuy yoxo saa su nekk. Boo ko yorulee nga nekk ci yoon, def sa gel hydroalcoolique.
Yomb na.
Wax dëgg Yàlla loolu.
Dëgg la.
Boo ko defee pendant ay 5 weer, 6 weer, nga xam ne dem nañ ba galgal ko, waaye fi mu nekk nii trois appuis rek la ñu daane la koy ko. Nga bàyyeeku, affaire bi dellu si waat. Loolu vraiment lu doy waar la.
Ak càggante lay doon. Waaye olof sax da koy wax, bu for yombee sëgg jafe. Dafa mel ni. Mais malheureusement relâchement général nag la ñu nemmeeku ci réew mi yëpp. Ah, daanaka léegi boo solee masque sax yow yaay doon ceetaan mi.
Yàlla xam na ne man bu ma solee masque ci koñ bu ma dëkk, dañuy tourner di may xool. Dañuy gëstu di may xool.
Malheureusement.
Te pourtant dañoo war a fàttaliku ne benn cas lañ déparé.
Oui.
Benn cas lañ déparé. Dem ci 15 500. Donc tant que benn cas rek mu ngi am, il faut ñu taxaw temm, continuer respecter mesures barrières yi, xam ne aussi li ci des bariwul.
Mais est-ce que gisuloo ni remobilisation départ beneen bi, parce que souvent départ bi Sénégal moom dañu gis ne ci kilifa yi la war a di départ toujours. Est-ce que yéen à votre niveau mun leen organiser yeneen xeeti remobilisation, Parce que aussi bu nu gisee ni yéen it yéen a ngi ci yitte yeneen, ah, gars yi dañ naan kon yëf yi jeex na. Ci waxin, est-ce que au niveau du ministère de la Santé, au niveau de la présidence, au niveau du Comité national de crise et cetera, waruñ mun a gën a taxawee noo xam ne nit nañ xam ne yëf yi kat am na lu xew?
Loolu am na, Alaaji Asan. Ñun réere wuñ mbir benn yoon. Mooy li ma la wax. Réere wuñ benn yoon ne épidémie dafa am yoo xam ne maladie yoo xam ne dañuy wax ne un cas égal épidémie, maanaam bu amee benn cas rek mën naa law ci askan. Ba tax ni ñun suñu mobilisation, wax dëgg Yàlla, wàññiwuñ ko benn yoon. Fi mu ne nii yaa ngi may woo nii. Maa ngi nii di dugg Thiès. War a dajeek les inspecteurs d'académie yu Sénégal ak inspecteur de l'éducation et de la formation pour ñu préparer ouverture bi. Dama leen di former 5 fan, dañuy waxtaan. Dañ ciy am ay waxtaan pour que ñu mun ko wasaare ci enseignants yëpp de commencer leçon de vie.
Dëgg la, xam naa.
Ñun bàyyiwuñ.
Sur le terrain, xam naa ne yéen a ngi ci, ah, ni nga ko waxee ak inspecteurs yi. Li waral ñàkk a teewu docteur Ousmane Gueye, tukki bu mu ànd ak monsieur le ministre ca Sédhiou et cetera. Xam nañ ko, mais ci wàllu communication bi, xam nga nit ñi moom boo bàyyee waxee leen rek day am actualité beneen, d'autant plus que mbas mi, mbëkk mi déjà, immigration clandestine gi da boo moytuwul mu ñëw daal di mëdd lépp, ndax moom it actualité la bu tiis lool tamit.
Waaw, xam nga loolu moom dëgg la. Actualité bi boo moytuwul rek tuuti rek dafay am leneen lu ko jël. Parce que daanaka aussi bul fàtte ne, Alaaji Assane, ne 6 weer a ngi nii ñuy xeex ak mbas mi. Dem ba nga xam ne sax sénégalais yi dañ ko xaw a xeewil. Waaw, ba nga xam ne léegi ñun li ñuy def mooy gën a taxawaat, waxtaanaat suñu biir. Naam sax CNGE bi ñu ngi koy def, waxtaanaat suñu biir, xool beneen façon stratégie bu ñuy lal, mun a waxtaan ak askan wi, mobiliser wu pour vraiment, comme li ma la wax sànq rek, comme daanaka galgal nañ, ñu daal di bittër ñi match bi jeex. Wax dëgg Yàlla, ñun loolu lañ bëgg. Te ñu ngi ci taxaw temm, ànd ceeg suñu jëwriñ Ablaye Diouf Sarr.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf docteur Guissé, ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm waa CNEPS. Déjà CNEPS, ban bilan ngeen di def? Est-ce que yéen sur le terrain ni ngeen ci taxawee boobaak léegi, da nga koy rafetlu wala da nga naan mënoon ngeen a gën a def?
Waaw, ñun nag ñu ngi koy rafet. Naam sax mënoon na gën a ñoŋ. Mais xam nga aussi feebar bi dafa nekk lu bees. Dalandoo ci kaw ñëpp.
Dëgg la.
Ñëpp jaaxle. Au début xëy na amoon na ay jeexi jaaxa. Mais bi ñu demee ba ci biir, ñu ngi rectifier ndànk-ndànk. Ànd ak socio anthropologue yi, changer stratégie. Loolu moo waral tey ji ñu dem ba affaire bi gën a wàññeeku bu baax a baax.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla nag, xeex bi, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, début bi amoon na tuuti jeexi jaaxa parce que dafa dalandoo ci kaw ni kenn préparé wu woon.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Jàkkaarloog xeex.
Ku bett kàngami réew yi mën a fent ci lu gaaw vaccin, waxuma la ak ñun, donc ñëpp la bett ci àddina.
Waaw, ñëpp la bett ci àddina. Wax dëgg Yàlla, xëy benn suba rek affaire bi dal sa kaw. Changé suñu dundin carrément. Xam nga ne loolu yombul.
Dëgg la.
Mais nag ay borom xel ñu nekkee dañoo war a taxaw temm. Di changé nag.
Dëgg la.
Jàngat. Ci jàngat yooyu nag ñu gën di avancer.
Di réadapté saa su ne. En tout cas ñu ngi leen di gërëm, ndax yéen waa kër docteur moom, gàcce ngalaama yéen. Bu ngeen mënut a tagg seen bopp it, ñun daañu leen tagg ñun fu ñu toll, macha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yow nag mention spéciale.
Jërëjëf Guissé.
Rek parce que wax dëgg Yàlla, 8 weer. Ah, nga constant. Wax dëgg Yàlla, ak sor rek mën lool.
Jërëjëf Guissé.
Nag ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, di la gërëm.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla.
Amin, ñu bokk. Docteur Ibou Guissé bu CNEPS, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm sama doom baay docteur Ousmane Gueye, di ko ñaanal yoonu jàmm moom it. Xam naa lundi incha Allah. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar.
Penc mi namoon na la.
Man namoon naa la, namoon naa gars yi.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu mbokk auditeurs yëpp yi ñuy déglu.
Merci. Balaa ñuy yaatal ci mbas mi, ñu féliciter Sénégalais yi nga xamante ni àndoon ngeen ci ay concours agrégation, ñu am fa taxaw bu am solo, n'est-ce pas, ci Brazzaville. Il faut aussi ñuy fësal nag léeg-léeg yi baax, train yi arrivé à l'heure.
Tout à fait, El Hadj Assane, merci beaucoup, jërëjëf ci loolu, parce que effectivement Brazza lañ jóge. Naam, am na ñu fa des ba léegi pour cérémonie de clôture bi. Mais wax dëgg Yàlla, Sénégal moom gàcce ngalaama ci seen candidat yi demoon en médecine, pharmacie, odonto. Wax dëgg Yàlla, ndam lu rëy lañ fa jëlee. Te muy ndamu Sénégal nag. Parce que nag lay témoigner rek excellence du système universitaire au niveau du Sénégal. Loolu ak également li ñuy liggéey ci wàllu médecine. Te jàngalekatu Sénégal moo ñu waay may nii. Donc vraiment Ñu leen di féliciter ñi nga xam ne jàll nañu, seen i waajur yi, seen parents également, ñu leen jaaraama. Parce que lépp ñoom la. Également di sant également état du Sénégal d'avoir organisé ce concours. En tout cas jàppale état bi, jàppale candidat yi, jàppale ñi nga xam ne membre de jury yi. Ba vraiment tout s'est très bien passé, parce que concours bi préparation la boo xam ne dina durer au minimum 2 ans. Donc bu ñu ci amee lii mooy c'est un travail de longue haleine moom la ñu am. Donc di féliciter, di sant ñëpp.
Alhamdulilah, di la féliciter yow it ci wàllu encadré geek ndam yi. Sénégal nag am na lu bari lu ñu fa war a améliorer, defaraat naam, waaye am na ñu bari ñun tane, ndax ñi fi tukki ñëpp bu ñu jógee ci yenn réew yi, bëgguma tudd benn réew di tooñ. Fan yii am nañ fi benn envoyé spécial boobu ñëwee ndekk dafa ay xel la fa jëlee. Donc am na lu fi ne ñu bañ di ko xeeb ca xëy na di yokk yokk moom àddina ak améliorer ñoo ànd.
Gis nga El Hadj, li nga wax dafa am solo bu am lu am solo. Xam nga ñun yàgg nañu wax ne dañuy tukki. Bi ma demee Brazza ni semaine passée, dama doon waxtaan ak suñu benn naataango. Ñu waxtaan xool du sax Brazza, mais d'une manière générale ku nekk boo ñëwee da ngay wax li nekk sa dëkk. Ñu bëri dafa tase parce que CAMES bi, c'est tous les pays africains ñoo ko bokk ba Madagascar. Donc et puis nit ñi li ñuy wax tout le temps mooy c'est vrai qu'il y a beaucoup de problèmes dans ce pays. C'est pourquoi également boo xoolee affaire immigration bi, ñuy jaale xale yi fi ga jóge, di mastawu parents yi. Di ñaan Yàlla également, comme ni ñu ko defee ci mbas bi, qu'il y ait une grande concertation boo xam ne pour man, les leaders d'opinion, les leaders communautaires, les leaders religieux, état, tout le monde dañuy toog, parce que liñ naan commencé na ba pare te il faut ñu arrêté ko, war xool solution. Bi ñu demee toog, ñu ngi naan mais yéen Sénégal li fi ne bu ko nit ñi xamoon, lu bëri dinañ fa toog wala xoolaat. C'est pour dire que parfois également, on le dit pas pour tagg suñu bopp, déedéet. Parce que ku nekk aussi boo sañoon sa dëkk bu ñu koy wax à l'étranger, ndam nga ci am lu neex. Bu ñu koy wax xol day sedd. Mooy am na lu ñu am loo xam ne Sénégal tere nañu réew yu bare bare bare. Et sur tous les plans. Loolu buñ ko minimiser. Certes nañ ko xam ne am na. Ñu xam ne également jar nañ ko renforcer.
Ñu sakkanal ko.
Mais ñu xattanal ko, mais également ñu xam ko. Mooy bi nga naan léegi comme li nga wax affaire docteur rek, gërëm am na. L'occasion ma nuyu suma grand frère, naa nekk fi ministre Sénégal, docteur Ousmane Gueye, ak docteur Guissé bi ci dugg léegi. Li mu la wax mooy constat su mel nii li nga wax naan la depuis 8 mois. Yu je pense que yu mel noonu, gis nga waxtaan bu rafet ak luy jëriñ réew. Je pense que mënul am lu dul jeexital bu rafet.
Dëgg la.
Et c'est pourquoi il faut que ñu également ñuy rafetlu suñu waa dëkk, ñu ndamoo suñu dëkk, quelles que soient les difficultés rencontrées, mais ñu xam nañ am nañu base yu fi nekk, am na li nga xam ne buñ ci góorgóorlu lu bëri rek, Yàlla dinañu dimbali.
Incha Allah. Léegi ci xeex bi, qu'est-ce qu'il faut améliorer, surtout ñun suñu taxawaay, waaye waa kër docteur également, ndax gis nañ ni cas yi moom demoon na ba ñett sax, mais après bu ñu ñëwaatee naan 15 ak 18, ça veut dire que xëy na bëgguma tudd tur yi, waaye càggante mu ngi bëgg am.
Xam nga ñaanuñu Yàlla benn yoon te Yàlla bu ñu Yàlla may raison ci li ñuy wax par rapport à mbas.
Amiin.
Quand on dit que nañu moytu, parce que en réalité loo xam ne wax nga ko léegi, ñëpp nangu nañ ne tey même réew yu am doole yi tey ñoom la gën a daaneel. Borom alal yi, borom système de santé yu am doole yi tey ñoom ñoo jàq. Ba tey quand tu vois en France, gis naa ko ci benn reportage, ñuy woo même les retraités, ñëw leen ngeen jàppale ñu. Wala ñoo xam ne dañ leen briefé en même 24 heures pour ñu xool lu ñuy def ay soins. Nga xam ne kon jàq xam na ñooñu seen système de santé mi ngi egg terre. Parce que en matière de personnel doyatuñu. Am suivre dans même reportage bi également ñu naan la même seen lits de réanimation doyatul. Donc ce qui veut dire que aujourd'hui l'unanimité d'accord nañ ne solution amagul. Li solution bi nag mooy li ma wax man, la constance. Ñu xam ne on n'est pas à l'abri. Y a docteur professeur Wane, maa ngi koy dégg vendredi mu koy wax, aucun pays aujourd'hui à la n'est à l'abri tant que mbas bi jeexul. Li ci am solo bu am solo mooy ñu xam ne yaa ngi koy wax léegi yokk bi, mais tant que je pense que liñ ko téye woon à tous les niveaux ak fépp, mooy xeex bi ni mu nekkoon un problème social réel, dafa demoon ba nekk un problème social. Ba ku ci nekk jël ko nga xam ne dafa nekk sa problème bopp, bañ ko minimiser. Je pense que pour man réveil lay laajaat. Mooy ñëpp xam ne kenn tiitalul kenn, mais ñu xam ne li ñun ëpp ñu doole français yi, ëpp ñu doole européens, américains yi, ba tax ñoom li ñuy rencontré ci kii bi ñun duñ ko rencontré. Encore moins ak surtout situation bi nga xam ne ñun au delà même de la Covid, yeneen maladie ñu ngi fii ñoom yoo xam ne sonnalu leen. Donc li fi nekk déjà.
Xëy na nga baal ma, ñun dañoo yaakaar ni wàllu immunité gi nit ñi sax léeg-léeg ñuy waxee noonu ah.
Waaw, mais c'est que comme on l'a dit, loo xam ne kenn ba léegi mënu ko prouver. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla loolu mu am li ñuy wax immunité. Mais on ne peut pas le prouver. Te El Hadj Assane, on l'a dit. C'est vrai que nombre de cas yi ñu doon am Afrique, yi ñu am Afrique, y compris le Sénégal, Yaakaaruñ vraiment, sant nañ ci Yàlla par rapport ak première vague bi. Mais immunité bu amoon, nit ñi duñu faatu, Alaaji Assane.
Ah oui.
Immunité bu ñu amoon, nit ñi duñu am ay cas, ay milliers de cas. Donc en réalité, cette immunité là n'existe pas pour le moment. En tout cas gisaguñ ko, parce que bu amoon, cas du am, nit du feebar. Te kon immunité boobu bu amoon, gars yi jàpp nañ ci ba yàgg ba defar ci vaccin bu wóor. Mais ba tey ji ma wax, ñuy wax nii nii nii, amul kenn ku teg sur la table un vaccin boo xam ne yaakaar nañu à 100 % mun na protéger. Naam, vaccin buy protéger à 100 % du ma ne bëriwul de, amul de, mais bëriwul bokk. Donc day am lu tane rek. Mais pour le moment, lu tax ne loolu sax gisaguñ ko. Bu ñu ko gisoon bis ni tey, gars yi teg nañ ko sur le marché. Donc qu'on comprenne que li fi nekk lenn la. Boo xoolee ba ñi ci li ma ci doy, li ci gën a soxla, ñi nga xam ne ñoo ko xam, ñoo ko gën a moytu. Gis nga, boo bi ñu demee Brazza, ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ci wàllu santé, ay agrégé ñëpp lañ. Mais ñooñu, boo leen xoolee protection yi ñuy def ci masque yi, ci gel yi, da ngay xam ne en réalité te fekkente ne ñooñu ñoo jël seen mesure, waxuma laa ki nga xam ne xamuñ ci lu bari.
Parce que xam nañu garaawaayu jàngoro ji.
Xam nañu garaawaayu jàngoro bi, te ba léegi, encore une fois on le dit, c'est vrai que on peut dire que virulence bi, mooy soxoraay bi, mën na wàññeeku et cetera. Mais soxoraay bi ñu yaakaar ne mën na wàññeeku, boo xoolee deuxième vague, encore une fois li xew Europe. Te boo mooy ba tey dañu yaakaar ne sax nombre de cas yi moo ëpp, mu ngi gën a bari. Faat bi mu ngi gën a garaaw, te gis nañu ne y a toujours des cas importés à la Assane. C'est vrai, il faut le saluer. Que ce soit au Sénégal, li ñuy gis ci aéroport, li ñuy gis en Afrique. Mais vraiment aujourd'hui, xaw ma nag li xewoon au départ. Mais tey jii nii, le contrôle vraiment ni ñu koy defee ci aéroport yi, nga xam ne képp kuy ñëw, di nga won ne certificat bu leer nañ dans les 48 heures wala 70 heures, boo xam ne yow mi am def nga test Covid bi. Am nga ko wala amu ko. Loolu moo doon, je pense que moo li gënoon suñu waroon solo, te léegi am na. Mooy le contrôle au niveau des frontières. Maintenant ñu bañ a naagu. Parce que affaire bi du contrôle kese. Dafa booloo ak mesure barrière. Parce que mesure barrière boo xam ne, c'est vrai que compliqué na, compliqué, parce que le port de masque, Alaaji Assane.
Mais justement, man dama doon wax ni dafa yomb sax mesure barrière yi. Au fait, loolu moo yéeme ci mbir mi, li nu sant ni mu yombee, maanaam raxasu ak masque boo xam ni peesewul sax yi gramme, ak dëgër bopp gi, ñu baal ma waxin wi. Qu'est-ce qui se passe? Lan moo tax discours bi jàllul?
Bon, plusieurs questions.
Mesure yi nag, chaque jour ñu xëy def lu ko gën a metti foofu.
Te nag li ñuy yàq, il faut moo tax li ñuy insister. Pourquoi man ma ne yàgg nañ ko wax, tant que y a un seul cas au Sénégal ou en Afrique, à la su émission bi wala communication wala sensibilisation nañ ko yokk. Parce que je le dis, gis nga masque bi, au delà même Covid bi, li mu lay aar ci poussière ak ci jàngoro yi nekk ci jaww ji dafa bari. Raxas loxo yi, li mu lay aar ci Covid ak ci maladie des mains sales dafa bari. Moo parfois sax daf te maintenant Covid bi moo fi nekk, te encore une fois day rey. Covid bi day rey.
Éducation à la santé dañ ko war a gën a dooleel ci réew mi. J'ai l'impression que nit ñi, li ngay wax ak ni nga ko xamee, am nañu ko ni xamewul, xamul sax doomu jàngoroog na muy jaar ak fa muy. Moo tax gis nga tàggat gi, bu nu jógee ci fii, war nañoo gën a farataal njàng mi ca sunuy programme nag, doon lu nu soxla, ñu jël lépp loo xam dañuy diisal, ñu délesté wu.
Et c'est tellement vrai, la Assane, et même au-delà, moo tax c'est-à-dire que aussi dafa am benn aspect bu ci am. Gis nga, c'est vrai que du ñëpp nag, am na ci benn ñaar ñoo xam ne malheureusement booy defar ñoom ñu ngi naan noo du loolu nii la. Te sama genre gi la, xamuñu ci lu bari. Xamuñu, suñu xam-xam bariwul. Te fu ñu waxee lu baax, keneen ki naan noonu loolu la. Mais fekkente ne yow leer na ne li ngay wax leeru la, te amuloo ci xam-xam. Bu fekkee kii li muy wax au moins am na avantage, mais bàyyi ko mu takk masque am. Bàyyi ko mu, parce que bu takkee masque bi wala raxas ko, mais wàññiwu ko dara. Mais yow bu ko ne lii amu fi wala bu ko takk. Parce que njëriñ ak la ci mën a jëree. Surtout njëriñ boo xam ne, mais c'est du li ñu naan c'est du palpable. Lu ñu mën a teg loxo la. Et li fi doon lor ba léegi bi nga fiy lor, c'est vrai que ampleur bi amatul, mais Alaaji Assane, ba léegi nit ñaa ngi dem barsàq ci Covid bi. Muy Sénégal, muy ci Afrique. Te pour man, benn bakken rek, benn bakken bu loru rek, Adduna la.
Ëpp na. Ëpp na, dëgg.
Ëpp na. Ku mënoon sa waajur du la neex.
Maa la ko wax.
Donc nañ ci gën a farlu te xam ne yëf yi, yëfu ñëpp la.
Dëgg la.
Et puis du lu diis, du lu metti, du lu compliqué. Mbo mas bi, l'avantage bi am, mbas bi am, li tax Afrique sax xaw ci am jàmbaarte nii. Gis nga, bu doon yenn jàmboro yi nga xam ne prévention bi dafa bëri, dafay laaj xaalis bu bëri. Te gis nañ ko fii. Lu mel ne li sibiru taxul tax mënagul dem, xaalis bu bëree baree bëri lay laaj ci prévention. Moustiquaires yi, boo xam bu ñu xamoon li ñuy jar ak garab yi ñuy naan yi. Ay xaalis bu jeex bu bëree baree bëri la. Lu mel ni ay HIV, médicaments yi ñu koy utiliser ak tuberculose. Même dañ koy subventionné, ñi koy jël fayuñu. Mais nañu jàpp ne am nañu ko, état da koy jënd pour Sénégalais yi. Wala partenaires yi di ko dimbali pour ñun. Maintenant Covid bi, très souvent boo xoolee amul benn appui boo nga xam ne partenaire ñu koy ci wàllu aar bi, parce que ku ci nekk ci ñun, sa waa kër wala sa waa dëkk mën nañu am Donc loolu bu amee, dañ ci gën a farlu. Te xam ne priorité Sénégal dafa dépassé Covid en réalité aujourd'hui.
Dëgg la.
Nañ ko lijjanti. Toppatoo yeneen feebar yi ak yeneen situation yi.
Lijjanti yeneen yi.
Bëri na, Alaaji Assane, xoolal tey immigration, mënoo toppatoo ko immigration di toppatoo Covid nag.
Vraiment.
Toppatoo leneen.
Kenn mënul nekk sur plusieurs fronts de.
Xel mënul te jàpp ñaar.
Jërëjëf.
Donc il faut que gars yi jàppaleñ ci liggéey ji. Je pense que c'est important. Mooy li may fi may daal mooy constance bi. Te émission bi ñeneen ñi def ak sensibilisation bi, loolu moom bu ci kenn di tàyyi. Nañu continuer de wax parce que c'est l'avantage rek du Sénégal.
Incha Allah.
Amul leneen.
Jërëjëf, jërëjëf professeur.
Jërëjëf El Hadj Assane, nuyul ma ñëpp.
Danañ ko dégg Ndiaye, jërëjëf. Bonne journée. Ñu gërëm ñëpp ñun doon déglu ci waxtaan wi, Aliou Ba, Ablaye Diop ci technique bi, ñu leen di jaajëfal bu baax. Aliou, ana sa masque? Xaaral ma jébaane la ba waa ministère de la santé. Il faut gars yi commencé waat ci tali bi, ci oto yi, alkaati yi. Waaw, ko defee doy na waar daal. Yàlla yàlla sàmm ñu. Ñëw nañ ba ci trois appuis ni ko gars yi di waxee, waaye daa mel ni quatrième bi moonu të am mbër moom tant que daanoogul carrément rek, léeg-léeg sax mu daanu jógaat. Donc koy daaneel, toog ci kawam, xëpp ko suuf, woo photographe yi. Ci kanam tuuti, kàddu askan wi ak mbëkk mi, mbas mi, mbëkk. Finalement problème yi bari na, waaye bu nu taxawee manko doon benn rek, daan leen ñu oyof, ndax mënuñoo ne di xeex coronavirus, suñu xale yi dee ci géej gi, politiciens yi xuloo, ñoom di xuloo, internet gi di xuloo, di seen yóbbu nañ tey bataaxal ak werante. Voilà, ca am na vraiment des priorités ailleurs. Mbëkk mi, naka la ñuy def ba gune yi amaat yaakaar? 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Sa mbokk Mbacke Dia.
Ah, Jawaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ok ja, ñu ngi lay ziar, di la ñaan nga wàññi rajo bi.
D'accord.
Waaw, boo ko fayee ñu wax ci téléphone bi.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf Dia.
Ndeke coono yi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf waay.
Di la kontaan bu baax ci yow ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Waaw, di wax ci wàllu mbëkk mi rek. Di masawu ñi ci faatu ñëpp. Waaye Alaaji Assane, affaire bi doy na waar, metti na.
Dëgg la.
Affaire bi nañ kilifa yi nañ ci taxaw. Buñ seetloo, mën naa la wax ne diggante màggal ak léegi.
Oui.
Wallahi li ci dee nit du ko wax doomu aadama. Li ci faatu corona sax rëyu ko. Ci wenn weer. Li ci faatu corona sax rëyu ko. Waaw. Nañ ndax boo xoolee yow bisu tey jii rek ñu ngi ne xaw ma ñaata gaal teer nañ.
Oui.
Tey rek tey. Te boobu ba léegi fan yi ñu ngi wax. Nañ ko sant wu ñu tëj ci, dañoo tëjal frontière yi, dara du dugg. Nañ tëj frontière yi, dara du génn ci wàllu géej, kenn du dem. Ah, ñu topp politique bii rek, kii falu, kii falu rek, ñu topp. Ay mag a doon dee ci corona bi te ay xale yi dee. Ñaata xale ñooy dee, ñoo xam ne tey ñoo war a yor réew mi ëllëg.
Waaw.
Ñu sàggane leen ñuy dee te kenn du ci génn wax, kenn du ci wax. Wallahi metti na ci xol. Te dama lay wax ne gis nga 2006. Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Dund naa ko. Dund naa ko ak i jafe-jafe yu métti, ñaanatuma Yàlla dugg ci.
Mbas kii mbëkk mi Yegg nga?
Te ku ma xamit ñaanuma Yàlla ma dugg ci.
Yeggoon nga?
Jotuma woon a yegg.
Waaw, léegi nag yow boo leen nettali ñoom la ngay daj ci biir géej gi, ah, ak gaal geeg yooyu. Xale yi day baax nga nettali leen la nga cay daj, ñu xam ni Espagne newul fii ci ginnaaw rek.
Espagne newul ci ginnaaw, waaye dëgg la. Metti na fa metti yam ba ma la waxee daanaka lu dul dee rek, lu dul dee rek moom lañ ci deful, waaye lu dul lu ne daj nañ ko ci.
Waaw, loolu kay loolu kay jarta dugg.
Solution bi amoon 2006.
Jarta dugg de loolu.
Waaw, jëru dugg, dara jëru ko, waaye ñi ci dugg it jëruñoo yedd. Ñi ci dugg it jëruñoo yedd, ndax ñi nga xam ne ci ñoom lañ yaakaar. Ñu war leen sole xelal leen.
Oui.
Ñu ne fi saagante kat di lekk suñu alal, di fekk suñu loolu. Réew boo fa yaakaaratul da ngay dem jaay sa bakkan ci bàmmeel ci géej gi rek. Loo ci am jël.
Déet déet déet, sëñ Dia.
Waaw.
Damay ragal boobaa gune yi buñ ko ni gisee ñoom ñu perte ñi ngay wax ni toog fii werante ñoom ak seen doom.
Alaaji Assane, corona ñan la doon rey? Du mag ñi.
Waaw.
Du géej gi ku muy rey? Du xale yi.
Mais nañu bañ rek ca toog. Li nga wax dëgg la. Kilifa yi war nañ leen lijjanti, waaye ñoom bu ñu ko xaru, bu ñu xaru, dégg nga.
Buñ niñ concentré woon ci corona bi. Buñ concentré ci corona bi ba nit ñi deewuñu. Ba ñu dee ma am nañu ci dee sax, waaye ni mu waroon de demeewu ko ñu ko xeexee.
Waaw.
Ba di ko ndamoo. Te boo tey ji match football la rek. Boo gañee match yëpp ba dese final, nga sàggan ba final bi ñu door a score boo xam ne sa victoire yi nga amoon yëpp da nga koy ñàkk.
Dëgg la.
Victoire bi ñu amoon ci corona bi tey ji mbëkk bi mi ngi ñu koy rey.
Ok, jërëjëf Dia.
Waaw, baax na, maa ngi jéglu bu baax.
Ñu ngi lay gërëm.
Waaye wax suñ kilifa yi war nañ ci taxaw, am nañ ci responsable bu rëy de.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, mën nañ ci taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Dia. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, nga baal ñu ak rajo bi.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nag ziar, sëñ bi.
Alhamdulilah, sa doom la, Alassane Sow la.
Alassane, bisimilah.
Maa ngi lay woowee Mbacke Bawol.
Mbacke Bawol.
Waaw.
Waa kay, ñu ngi lay déglu, Sow.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax ci li ngeen di def.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal bu baax a baax.
Amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, gannaaw loolu nag, Pape.
Da ngaa nekk ci mbedd mi xanaa?
Ah.
Dégg-dégg bee neexul, da ngaa ne fu am ngelaw wala dara?
Xanaa ma dindi casque bi rek, waaye fu mu nekk amul ngelaw de.
Ah, kan casque bee sant Seck de, dindi ko.
Waaw, kon ma dindi casque bi.
Wala mu sant Jaw Jaw. Ay ca, waxal directement ci téléphone bi. Alassane, waxuma yow nga génn de, casque bi laa wax nga dindi ko. Anamu ñu ngi koy jégalu de, Aline Ba. Alassane Sow, Mbacke Bawol, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Modou Fall la.
Ah, Modou, bisimilah Fall.
Naka suba gi?
Ah, comme dab rek, di ko xale yi waxee. Xëy daan doole, dem noppalu.
Waaw, yàlla na yàgg te sax.
Amiin, ñu bokk lépp.
El Hadj, maa ngi rafetluwaat sujet bu tey bi. Comme li ma la waxoon rek semaine passée. Ginnaaw bu ma nuyoo sénégalais yëpp. Ah, ki génn léegi nag moo koy wax ni dem dee ci géej gi du solution.
Du solution moom.
Déedéet. Nañu wax xale yi leneen.
Boo dee perte ñi ngay ñi mun a xas noonu, boo dee nga perte, ñoom ñu ne fii continuer, ñoom di lañ ca la ñu ne ñoom.
Ak seeni doom. Kon lii fulla ji mooy na ndaw lu ne des ak waajuram.
Dëgg la.
Waajur wu ne des ak ay doomam. El Hadj Assane.
Oui.
Maa ngi nuyu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Xam nga lu tax? Barki démb dañoo waxtaan ci mbirum xale, waxtaan wu yàgg. Mu ne ma xale train la.
Waaw.
Boo xamante ne si daa tege ci gànnuus. Nee na boo ko jëlee teg ko ci raay bi, mu daw fu mu toll ñu séen ko te dina amee njariñ lu bari. Waaye nee na boo ko bàyyee boppam day forcé ci gànnuus bi. Te forcé boobu mën na ko jural jéye, te jéye jooju yem ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga wax jooju?
Am na solo, macha Allah.
Muy wax ju am solo.
Dëgg la.
Genre yooyu. Dama ko tooñ barki dem na ko sa genre yi dañu war a yaatu ci rajo yi, dañu war a wax lii, nit ñi di ko dégg.
Dëgg la.
El Hadj Assane. Xale yi toll nañ foo xam ne xamatuñu fan la ak lan la ak naka la. Lu ko waral dañu dem ba découragé. El Hadj Assane. May wax ni diggante xàcc ak dóor, yiwu Yàlla xaj na ci.
Dëgg la.
Xale yi rikk waay. Man mii di wax ak yéen xale laa. Rikk waay, bu leen découragé.
Dëgg la.
Àdduna jeexagul. Am na ñu fi nekk seen giiru dund mosuñoo tabax.
Dëgg la de.
Ñii dem ba caatlu. Muy soog a baax.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal, nit tàmbalee na fi 10 000 francs dem bay compter milliard.
Maa la ko wax.
Fii ci Sénégal, nit tàmbalee na fi loxoy kase.
Dëgg la.
Dem bay compter milliard. Fii ci Sénégal, nit bàyyi ko na fi bëkk gaal yi dem bitim réew, ñett fekk ko ci. Ñett. Bi ci njëkk mooy mu tumuranke fa lool. Ñàkk fu mu nekk, ñàkkub liggéey. Ñaareel bi, mën naa faatu ci gaal gi. Du àgg. Ñetteel bi, mën naa àgg, këyit jafe ko lool ba day mujj buñ koy indi dañ koy sëf ci kees. Yàlla na ci Yàlla musal nit ku ne. Kon El Hadj Assane.
Merci.
Ñetti pertement yii, fekk xale yi ñu ngi koy bàyyi xel, kenn du mbëkk géej gi.
Macha
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la yóbbante waat sa nuyu xarit Omar Top, moo nga fële ci Kër Massar.
Ñu ngi koy ziar, Omar, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci Modou, vraiment am na solo. Ñu koy gërëm bu baax, di continuer di waxtaan sunu biir rek ci wàllu mbëkk mi ak lu ci saafara. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla nangu ziar.
Ok, bisimilah.
Maa ngi tudd Sidi Sam, dëkk ci Medina.
Jërëjëf.
Di rafetlu émission bi. Di wax ne que saafara am na fi. Parce que nguur mi teg na fi ay dispositifs, noonu lañ koy tuddee. Du ñu tàyyi di wax 3FPT, DER, ANPEJ, Prodac, yooyu yëpp. Li xaw a manqué tuuti rek mooy communication bi, ndax loolu bu fekkee am na fi, xale yi duñu xam luñ fay demee. Duñu xam fu mu nekk. Buñ ko xamee it, duñu gis ku leen gunge. Loolu nag am na sax ay jéego yu ci DER def ak 3FPT. Ndax am nañ ay postes avancés ci région yi. Mais communication bi moo war a, moom la ñu war a gën a décentraliser ko. Décentraliser ko ci mairie yi nag. Xam nga mairie moo représenté état ca gox yi. Mairie moo war relier ce qu'on appelle la politique publique de l'État.
Dëgg la.
Bu tegoon ay bureau, ñu ngi koy tuddee bureau d'écoute, de conseil et d'orientation. Nga xam ne xale bu nekk mën na jóg dem fa, jàng naag jàngul, mag laak jigéen la wala ku munti doon. Mu dem fa, bu fa demee rek ñu jël ko en charge. Li nga xam ne que moo manqué mooy xale bu xamul fu mu jëm rek, fu nekk lu nekk mën na ko këf.
Lu nekk da koy këf, dëgg la.
Lu nekk daf koy këf. Léegi nag ñun dañu daan wax ne ba ñu daan def ci campagne sensibilisation, dañu daan wax ne celui qui a la bonne information prend nécessairement la bonne décision.
La bonne décision, oui.
Donc la bonne information moom la ñu war a vulgariser.
Mais mu fekk ñooñu nga wax tal ko, ndax ni ma ko waxee, Sénégal politique dafa mel ni diine la fi, da ngay xëy julli ca fajar, tisbaar ca, tàkkusaan ca, timis ca. Il faut que ñu tal loolu ngay wax noonu, il faut que ñu tal ko.
Mu ngoog nag, il faut que ñu tal ko, il faut une très bonne communication. Il faut que ku ci nekk boo yeewoo nga xam fa nga jëm. Xale Sénégal dañ ko war a jël en charge. Depuis ba mu juddoo ba muy waxtu wu ne war nañ xam ci lu mu nekk. Loolu nag mairie yi ñoo gën a jege politique de l'État, ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo ko war a jottale. Mairie boo dem fekk ñu tëj buntu bi, di la laaj koy seet, alors que moo war a accueillir citoyen bi, gindi ko, gunge ko ci lépp li nga xam ne ay droit am la ak ay devoir Moo tax nag état dina lott nag.
am. Na solo.
État dina lott ci def. Mais bu fekkee mairie yi duñu jël seen responsabilité, bañ a pour des raisons politiques ñi bañ a continuer jottali li état teg fii, bëgg ndërmal nit ñi, lii lay andi. Donc loolu daal laa ne woon naa ko wax. Xëy mën nañ ci wax léegi parce que ñu def nañ benn campagne de sensibilisation sur ça, sur les dangers avant, pendant et après.
Très bien.
Nit ki balaa ngay dem ay danger la. Am na ku ko wax léegi, boo nekk ci gaal gi da ndox fekk na la fa, li feebar fekk na la fa, dee fekk na fa nit.
Dëgg la.
Ku fa yegg tamit prison nga fa, dee nga fa, drogue nga fa, lu nekk ma nga fa. Mais yooyu yëpp nag il faut vraiment une vaste campagne bi ko la OIM defoon en 2009. OIM def na ko, ñun dañu parcourir Sénégal bi yëpp di wane un peu les dangers de l'immigration irrégulière. Bari na luñ ci jàng ne dëkk bu ñu demoon, bu ñu toogee ba waxtaan nit ñi dañ ko ne daa ay gis ko ne man de maa ngi doon waaj a demee, dootuma demati. Ndax li ma ca gis.
Dëgg la, il faut.
Donc loolu la daal, am na daal waxtaan yu yaatu. Politique publique mi ngi fi. War nañ xool ni ñu koy defee synergie.
Jërëjëf.
Incha Allah, donc loolu laa ci bëggoon wax.
Jërëjëf Samb, am na solo, am na solo. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci ponk yu am solo yooyu nga évoqué. Benn communication bi di gën a yaatal mbir yi, xale yi xam ni lii ndeke am na ci ne ay yoon bi ci topp, mairie yi ak wàllu ubbil gi seeni gunt gune yi ak créer ay cellules yoo xamante ni moo leen di yeewi ak a yee, ngeen baal ma, ndax dafa am ñuy profité ci ignorance su gune yi di leen dugal ci yenn yi, ndax xam nga ni léeg-léeg ñàkk xam mooy tax ñu dugg ci yu ni garaawe, gaal gu tëmb ci géej ak tous ces dangers. Ci wàllu woowu sax di wàllu immigration clandestine, Alioune, ñu fàttali mbokki déglukat yi ne ak seen Télévision Futurs Médias bu guddee incha Allah di ngeen seetaan film documentaire bi di Le Calvaire des migrants. Réalisateur bi di Khadim Ndiaye bu TFM moo ko daal di def boobu film documentaire Le Calvaire des migrants ci biir émission Diaspora bu soxna Kebs Thiam 22h30. Bu ngeen seetaanee ngoon Télévision Futurs Médias di ngeen ko mën a seetaan boobu film documentaire. Daañu ca toftal débat bu am solo ci wàllu immigration bi, ay jéeyaam, musiba yi, ndaw yeeg lorange yi ak lu mën a indi saafara ak lu mën a téye gune yi, bokk na ci lu leen di jural yaakaar également. Khadim, félicitations. Asalaamualeykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waa El Hadj Tonton Assane.
Kooku.
Sayer Tambédou.
Sayer, maa ngi lay ziar waay.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi sant Yàlla wér.
Waa, di kontaan si yow, di la sant, di la gërëm bu baax si liggéey bu am solo bi ngay liggéey.
Jërëjëf Sayer, jërëjëf.
Man nag dama bëgg a ñëw wax rek si mbiru mbëkk mi. Ndaxte man en 2007 yéegoon naa si gaal yi dem Espagne, bokk naa si ñi le président Ablaye Wade delloo si woon, ñu jox leen 10 000 francs ak sandwich yi. Te boobu li ci jotoon a génn ba tey fi may wax ak yow, kenn gisul xaalis boobu, kenn xamul fu mu dugg, li ci bëri tasaaroo nañ. Sëñ bi génn léegi dafa wax lu am solo si mu lim ay direction, ñett ba ñeent ba juróomi direction. Vraiment le président Macky Sall mi ngi posé ay actes yu baax yoo xam ne nii ñi mu ko dénk bu ñu jaaree si yoon mën na saafara mbir mi. Mais ñooñu ñoo jaarul si yoon, parce que gis naa sama ay nit yu bëri yu bokk si sama association ak ñu bokkul si sama association. Topp nañ si DER, topp nañ ci FONGIP, def nañ tous les formalités. Mais day dem ba si biir, boo demee rek affaire yi am na benn link boo xam ne ni yow soo bokkul foofu doo si mën a jot. Comme ni nga ko waxee léegi, nañ bàyyi politique 4 heures du matin jëmalewaat 4 heures du matin. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi soxla ko.
Am nañ benn politique boo xam ne nii buñ ko defee, kenn deetul demati si mbëkk mi. Marché yi ñuy tas di lal di lal yi jam ñaajo rëy na. Président Macky Sall na fa defar ay marché ak feneen ak feneen ak feneen, nu muy defee ay 10 000 logements, 15 000 logements, loolu ñu ngi koy rafetlu. Mais su jàppale marchand ambulant ñu am fu ñu toog ak ay financement, kenn deetul dem. Man demoon naa si mbëkk mi 2007, maa ngi ñaan jeunesse bi yëpp, loolu bu ko kenn defati, musiba la. Non seulement gaal gi mën na suuf, mais yi ngay gis ci guddi gi rek ëpp na dayoo. Man sama bët laa, kenn nettaliwu ma. Nañ moytu loolu, ñu toog fii ñu liggéey. Jàpp si Yàlla te daal vraiment ñu jàppale nit ñi, jox leen ay financement. Ndaxte ñun man defoon naa benn recensement, plus de ay milliers et des milliers de personnes, ñu yóbbu ko si Amadou Hott ak le président Cheikh Cissé. Te ba tey loolu kenn xamul fu mu toll. Na si président jàpp. Ñu jàppale marchand ambulant yi, ñu toog fii. Man daal loolu laa amoon lu may wax.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla daal mbëkk mi Yàlla jële ko fi.
Amin.
Yàlla jële fi tamit corona bi.
Amin yaa.
Di wax président nag moom galgal bi mu galgal baax na trop. Xaw ma nag day bitter ñi droite wala gauche, waaye galgal bi moom baax na, lu ko téye rek.
Ku muy bitar?
Merci beaucoup.
Kan lay bitar ñi? Seer Tambe du ñu koy gërëm di ko sant. Aliou, ñu wéy ba 9h10, 9h15, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan wi.
Alhamdulilah.
Moussa Diallo la, Sànnaar.
Waaw Moussa, ñu ngi lay ziar.
El Hadj Assane. C'est que gis nga réew mi, faw ñuy wax nit ñi dëgg. Xam nga luy dëgg gi?
Waaw.
El Hadj Assane, man mënuma nangu ñu naan nit ki amul solution moo tax mu jël gaal gi. Coono yi nit di daj bu jëlee gaal gi, teg ñaari condition ni man Barça wala Barzak. Kooku taxaw na pour dee. El Hadj Assane, 5 fan yi passé, ñaata jeunes ñoo fi dee? Plus de 400 jeunes.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñu taxawee faire face ak politique bu mu mën a doon, bu ñu bëggee changer seen réew, changer ko. Gis nga conviction bi nit ñi am di jël gaal gi. Buñ ko amoon taxaw ni suñu réew léegi désormais nii lay doxee. Yàlla xam na ni El Hadj Assane du mat une semaine 10 personnes duñ ci dee.
Dëgg la. Allo, malheureusement Moussa Diallo Sanar rocceeku na, mi wax na lu am solo. Aliou, wax dëgg Yàlla, gone yi nañ jóg, nañuy jànkonte ak épreuve yi ñi war a créer les conditions nécessaires d'un épanouissement, naam def ko, mais ngeen jonkonte ak lii di jafe-jafe yi, bañ di dem ci yoon woo xamante ni ak perte rek la leen di jural. Ñu ngi ziar suñu rakk, suñu naatango Modou Mbacke ñon bu DTV. Waaw, du ma dugg DTV nag ci ziaruma Jupiter Diagne El Maestro. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, El Hadj Assane Gueye.
Waaleykum asalaam.
Ça va, naka njaboot bi?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bër.
Maa ngi lay sant si yeete bi. Xale yi nañu toog fii, liggéey am na fii de.
Ah, yow la kan?
Man la Ousmane Diallo.
Ousmane, waaw kay, jërëjëf.
Ku fi dem ne da ngay bëgg a teel sa waaj, te ku fi dem boo dee nga fàtte sa waaj, bu amee alal rek fàtte sa waaju.
Déet waay.
Alal du dara, nañuy bàyyi alal ji. Jërëjëf Assane, di la gërëm nag.
Dëgg la de, ah jërëjëf, jërëjëf Ousmane. Am na solo de li mu wax noonu. Waaw, nañu di yóotu ay valeur ca moytu matériel gi. Sénégal nag fi nu ko yóbboo kawe. Waaw, penc mi tout le monde est responsable nag, tout le monde. Léeg-léeg nga dem ci bërëb sax solo noo xamante ni fa la sa kàttan yam, ñu gën a fulaal ki karawaatu ca boo demee kat moo njublang bu mag ba nag. Aliou, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Nañu Yàlla boole yool bi.
Bisimilah.
Tur bi Ismaïla Diallo.
Waaw Ismaïla.
Waaw, bëggoon a participer ci émission bi rek.
Waaw kay, da ngay wàññi rajo bi, yaa ngi en direct actuellement nii.
Waaw, donc xalaat bi ma ci am bu gàtt la rek.
Ismaïla, oh là là, vraiment ñu ngi jégalu bu baax, waaye ñu ngi koy jégalu Ismaïla Dia, bu fekkee mun na essayer waat dugg ci serveur bi, 88 628 14 14. Ismaïla Dia, ñu ngi lay jégalu. Asalaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam, sëñ Assane.
Waaw sëñ bi.
Waaw, man la Kombo Thiès.
Kombo.
Maa ngi woon semaine passée là.
Dëgg la.
Moussa Kombo, naa def?
Ñu ngi lay ziar bu baax, Moussa.
Ça va, dama amoon tuuti xalaat rek si affaire mbëkk mi quoi.
Waaw.
Moom laa la bëgg a baaxee quoi, après ñu seet nan la ñuy def. Léegi man xam naa laay ko, man je suis un ancien des ICS.
Waaw.
Waaw, dama xam nan laay conseil le président de la République. Na woo tous les inspecteurs du travail du Sénégal. Mu waxtaan ak ñoom. Laaj leen solution ba pare. Bu waxtaan ak inspecteur du travail ba pare.
Mu woo tout le patronat du Sénégal.
Le patronat, waaw.
Waaw, na woo patronat bi ñu toog. Mu leen: c'est ça que je veux, qu'est-ce que vous me proposez? Moom am na fu mu mën dimbale patronat yi, patronat bi war na am fu mu mën dimbale état bi ci jël ay nit.
Ci ndaw ñi, waay.
Waaw kay, noonu. Bu ko defee dana am solution, lu mu bon bon dana am au moins quelques pour cent. En présence du ministre du travail. Bi doon wax naan moom alors 10 points xam nga lan la moo am chômage, parce que lui il confond chômeur ak chercheur d'emploi. Waaw, nañu na woo tous les inspecteurs du travail. Du nord au sud, ñu toog mu en conférence, mu waxtaan ak ñoom. Laaj leen xalaat bi ak jafe-jafe yu am yi ci embauche yi. Bu loolu weesoo, mu woo le patronat.
Patronat bi.
Ñu toog, mu waxtaan ak ñoom.
Donc ay penco lay doon daal.
Ay penco lay doon, ni leen man dama bëgg ngeen jël gosses yi. Wax leen: qu'est-ce que vous voulez? Moom, moi je fais ce que je peux faire. Mu waxtaan ak ñoom.
Dëgg la, loolu tamit solution la ci benn ci solution yi la.
Ba beneen yoon, merci beaucoup.
Jërëjëf Kombo, jërëjëf. Ñu ziar waa Thiès yëpp ak diwaan yeneen yu Sénégal, les 14 régions ak diaspora bi. Asalaamualeykum.
Waaw, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Man la Moussa Diallo, maa ñëwaat.
Ah, très bien.
Dafa daggoon.
Voilà, rapidement, Moussa.
Dégg nga, El Hadj Assane. Tey jeunesse boobu, bu ñu amee conviction bi ñu am pour jël gaal gi, ñu ñëw taxaw ak ñi fi des. Wallahi al azim, du mat une semaine, politique yi dinañu changer façon bi ñuy doxalee. Ndax El Hadj Assane, ñoom ñi volontaire ni Barza wala Barza. Réew boo ci mën a dem, ay maamam ñoo taxawoon jatu ni lii dootu fi am.
Dëgg la.
Loolu jóg fa ba réew moomu am benn kii bu fa am, naataange bu fa am, ba nga yaakaar fa pour dem fa.
Dëgg la.
Ressource bu ñuy wuti Europe am na si Afrique, rawatina Sénégal. Alaaji Assane, kon ngalawaay jeunesse su Sénégal nañu taxaw te xam ne du politique mooy defar réew mi, ñun jeunes yi ñooy defar réew mi. Alaaji Assane, man fii laañ ma formé horticulture. Maa wutaloon sama bopp liggéey. Mu naxasaay, mu dem tribunal ba léegi nii may wax ak yow, mais du ma ko topp, damay dem wuti leneen. Parce que loolu moom mooy yoon.
Dëgg la.
Alaaji Assane, nit kenn du ko encouragé ci lu amul.
Dëgg la.
Ñun ñëpp dañuy dund lu metti. Kenn ku si ne ci ñun bëgg na lu waajuram soxla mu dagg ko. Sam papa day wax naan ma: Moussa. Ma ne ko labay ko, mënuma loo xëccu xëccu loo.
Dëgg la, dëgg la, Moussa, jërëjëf, ñu ngi jéggalooti. Loo xëcc mu dang rek bàyyil nga jéem a xooli leneen. Waaw, mbir moom noonu la demee. Yaakaar ci àddina, tant qu'il y a vie, y a espoir. Bu kenn nangu kenn découragé loola, wàcce say loxo wala nga dem di xaru. Li mu wax am na solo. Ndaw ñi nañ ñëw seen réew, taxaw jatu waxtaan ne kilifa yi fii lañ bëgg ngeen jëmee fa réew mi. Waaw, kooku au delà de la jeunesse même, askan wi seen wàllu bopp ñii nuy jiite, buñ leen ne fii lañ bëgg ngeen jaar fa, dinañ fa jaar, waaye ci kaw ak déggoo, nit ñi yéenante jàmm. Waaye buñ ko pàcc pàccee moom ba lépp tasaaroo, ah, coono beeg naqar gi di benn rek. Asalaamualeykum. 88 628 14 14. Waaleykum salaam.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar.
Di rafetal seen liggéey bu baax a baax a baax tamit.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi woote bitim réew nag, parce que bëggoon na nëbb sama tur tuuti nag.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama doon ñëw si mbirum ngeen di naan xale yi du mëkk di dem géej gi, nañu gëm seen bopp, toog réew mi am na liggéey. Mais El Hadj Assane, jamono juñ toll nii, nga liggéey am weer boo xam ne 50 000 la, wala nga am 60 000. Boo amee loolu sax na ngay daw ba fat. Balaa ñu la koy fay da ngay xeex xeex bay bëgg a dee. Loolu à long terme yor na njaboot. Kooku doy sax nit. Location kenn waxatu ko.
Mënul yor njaboot.
Li ngay am salaire 100 000 dafay nga mënoo gis location 50 000. Ñu naan xale yi bu leen dem bitim réew, toog leen kër yi. Wala li ngay bañ bitim réew, li ngay bañ sa réew moom nga def bitim réew. Mais ñëpp xam ne bitim réew lu fa am. Femme de ménage bi nekk Sénégal di liggéey am salaire 25 000, 30 000, day daw ba fat. Mais boo demee bitim réew di nga am niveau de vie yu bokkul.
Oui. Mais xanaa nga jaar ci voie normale, kenn terewul émigration, nga jaar ci voie normale. Bo bien évidemment nit ku ne boo sañoon say commodité de vie yokku foo ko mën a am, waaye nga jaar ci voie normale bañ a xaru.
Dagguma la sax. Nit yi dañoo war a bàyyi di focaliser wu ci maanaam tukki tukki rek dem bitim réew rek. Europe, xam nañu Europe li fa des bëritul. Europe du France, Europe du Espagne, Europe du Italie. Europe yaatu na. Tukki baax na, mais nga xam nu ngay tukkee.
Ak fi nga jëm. Ak loo fay fekk.
Oui.
Loolu daal laa doon baaxee sama mbokk yi.
Am na solo, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Am na évoqué na yu am solo, Aliou, surtout location bi. Location ci wàllu nu ngeen ko tuddee, mois d'avance yi. Man vraiment là moom dama bëgg a interpeller directement monsieur le chef de l'État. Xaw ma ndax yëg na comme déet wala les services yi yor wàllu luyaas beeg habitat ak logement ak nu ñu ko mën a tuddee. Mais Sénégal li am fii, surtout Dakar, ah, d'abord 4 mois nga defoon yenn yi xel nangu na ko, 4 mois, ensuite benn puxus goo xamante ni boo ca duggee waaxu génn ñun la 400 000, 500. Et am na nag ñu cee rax ne du ma louer sénégalais. Ah Aliou, du ma louer sénégalais ba pare ñu ne réew mi ñun état baa ngi fii toog di seetaan loolu. Fan lañ jëm? Yu mel nii nag mooy dem ba daal di fees ci ndab li nag, rembet këpp ci seen kaw ñoom, parce que sénégalais moom xamul bii service bii nangam lu xew rek dañ naan président, dañ naan gouvernement am. Kon yu ci bari nag ñoo war a génn ci terrain bi régler ko. Waaw, waroo nekk Sénégal di jaayee nee na ni lu jéggi dayoo, 3 mois, 4 mois d'avance, puqusug appartement 300 000, 400 000, ba pare nga ne man étranger yi rek laay loué. C'est compliqué. Ah, ñu baal ma, mais vraiment loolu ca xam naa dinañ ci waxaat, ah, parce que lii des na tuuti, ñëpp ci mbedd mi la ñuy dëkki. Waaw, loolu kilifa yi duñ ko seetaan. Aliou baa ngi approuvé ka tàccu rek. Aliou, xanaa moo tax ñenn ñi duñ ci boole wax, dañuy dem lijjanti ji avance 3 weer, toog fa 8 weer duñ la fay. Waaw, boo demee ci loi ñun la may ko diir mu wër feneen. Bu ko defee nag nga boole say bor rek, parce que la barre dañ ko yëkkati ba mu kawee. Il faut que ñu daal di koy rationaliser lépp ci àddina. Ah Matar xalaas, voilà, tey bari naa ay soutien de. Non, c'est vrai Matar, location bi Sénégal, luyaas bi dafa mel ni saafara su mujj jur jàngoro. Les gens dugal ci yu gën a compliqué, di génne ay nit naan damay tabax, de la tricherie. Boo tojee ñaari brique après tegaat ca biti à louer, génn dàq ñëpp, loué waat, yokkaat. Voilà, ñu ngi leen di jéggalu, mais ni ñu koy waxee rek, waaw, rajo moom bu mënta wax jafe-jafe nit ñi, bu nu yeboo tëj rajo ba. Kuy bëgg a muusante nga dem internet bi, léegi loo bëgg am nga ko fa. Mën ngaa ubbi sa télé, ubbi sa rajo, ubbi sa journal. Ñu ngi lay gërëm Aliou, di gërëm soxna Yacine Pouye bu service digital bu Groupe Futurs Médias, Alaaji Njogu Jën, macha Allah, moom ñu koy gërëm du tàyyi ci réalisation bi, ak yéen di doon déglu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.